Duwaañ dama jàpp. Sëñ Abdu na ko da nga bëgg ñu dimbale ci wax wala ci ñaan? Kooku na ko dañoo bëgg nga dimbali ñu ci ñaan. Sëñ Abdu jël suuf ñaanal ko ci, ne ko boo demee ba ca barab ba duwaañ ya nekk nga tuur ko fa. Wax na ne bi mu ko tuuree ca barab ba, duwaañ ya ci boppam ñoo dëpp di seeti taalibe boobu ñëwoon Sëñ Abdu di ko joxaat bagaas yi. Kon yaakaar naa ne loolu baatin la. Sëñ Abdu ñëw na ci ay taalibeem, loolu ñu naan bojju, yaakaar naa ne bawol bawol yi ñëpp xam nañ ko, mooy dugub ju ñuy defar ci jamono yi nga xamante ni nawet mi ngi waaj ñëw, muy dëkk bu naan Daaru Rahman son kadd. Bin bojjee ba noppi ba koy dugalal sarsa yi, am taalibe séréel bu taxaw da daan jëfandikoo naan Sëriñ Mbàkke séeréel bay séréel. Ci la wax Sëñ Abdu ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu taw mu taw. Bi ñu waxee loolu Sëñ Abdu ne leen lépp mi ngi ci loxol borom baar bi muy suñ borom. Bi mu waxee loolu, biñ bojjee bay dugal sarse bu mujj bi, mag ña ko fekkoon ñoo ma ko nettal, nee nañ sarse bi dafa tooy xëpp. Loolu nag yaakaar naa ne baatin la. Kon Sëñ Abdu yaakaar naa ne baatinam ak ay jukkoom ku ko fi bëgg a wax doo fi jóge. Ci fi may daaneel sama kàddu rek, ci kàddu sëti Sëñ Abdu Wadoud yi, sant nañ suñ xalifa bu baax bi muy Sëñ Moodu, muy xalifa boo xamante ni ku uuf ak njabootam la, ku mën a muñ, ku woyof, koo xamante ni du wax kenn dara, ku mën a jubbanti la nag, waaye nag ku mën a muñ la. Sëti Sëñ Abdu Wadoud yëpp nee nañ sant nañ ko, gërëm nañ ko. Lim ñu digal ci ni mu ko waxee léegi rek, bis bi bañ ko commencé ak léegi, saa yuñ xëyee ñi ngi jàng ab kaamil bis bu set, bis bu set lañuy jàng kaamil. Loolu nag ñoom suñu waajur yu baax yi ñooñu ci tet, ndax buñ ñu yoroonut teguñu ñu ci yoon, mën naa am duñ mën a jàng kaamil, duñ mën a def dara. Kàddu yi ñuy wax nag mën naa am mënewuñ wax, waaye lépp ci ndigalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, moom it muy mag du mat mag, ak suñu mag yi ñoom Sëñ Mor Ndiaye, ñu jiital ci Serigne Taq Seck ak ñoom Serigne Cheikh Bousso ak Serigne Abdou Khadir Bousso, ñoom ñëpp njaboot yi sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ñu ngi wàccee kàddu gi ak Serigne Abdou Wadoud Mbacké mii ak mboolem njaboot yëpp, di wax ne màggal gi daal ni ko Serigne bi waxee ren daal, ku nekk ci abul xom la ko màggalee, màggale ko ci sunna, màggale ko ci alquran. Kon tansimuhu bi sunnati noonu rek lañ ko defee. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di wàcc kàddu gi, di dékk sëriñ bi ñaan mu ñaan.
Ya Rahmanu ya Basiru Xaadir ya Rahimu ya Nasir.